Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi topp seen YouTube bi tudd Diine 4 TV, ñoo ngi leen di nuyu baax, di leen jaar. Ñu dellu si tey ci ñi bëgg a xam seen biddiw ak seen tabia ak seeni sarax, te loolu baax lool. Comme ni ñu ko waxee waxtu wu nekk, nit ki su xësee xam loolu, dundam lu ci bari mën naa yomb. Daan nañ ci boole lenn ci couleuru jaaro bi, waaye nag comme xëy na am na ay sëriñ yoo xam ne gis nañ ne loolu war nañ ko bañ a yaatale noonu, moo tax couleur bi moom ñu bàyyi ko noonu. Kon ñu xam ne tur yi ñu amee tey mooy Alxaaji Malik Faal ak Jaaja Mbay. Kon boo jëlee Alxaaji Malik Faal, étoile am sams la, étoile am sams la, tabia bi di safara, tabia bi di safara, maanaam naari yu di safara, saraxam di sondel wala ceeb bu ñu togg, moo xam ñu ceebu yàpp la wala ceebu jën wala lu mënti doon. Loolu moom mooy saraxam moom Alxaaji Malik. Étoile am boobu nag moom Alxaaji Malik, bu ñu jëlee lu mel ni bisu altine ci bëccëg, dina taxaw 11 heures ci bëccëg, bu demee dina dellu siwaat 6 heures ci ngoon. Kon bisu altine boobu, ñaari heures yooyu, alxaaji lu mu ci tàmbali rek, Yàlla suñ borom mën na koo jàppandal, mën na koo yombal ci barke Alquranul Karim. Beneen bi ci topp te moom mooy mardi, moom alxaaji kon 8 heures ci suba lu mu ci tàmbale, moo xam day yóbbu ay dossier di déposé ji, mu génn këram 8 heures, moo xam dafay ibbi place, moo xam leneen lu muy def daal, mu tàmbali ko 8 heures, loolu baax na. Wala bu ko 8 heures rawee, bu dee bisu mardi bi ba tey mu nekk 3 heures, loolu kon baax na incha Allah. Bu dee àllarba te mooy mercredi, étoile bi dafay ñëw taxaw 12 heures, maanaam midi. Nga xam ne kon mercredi benn jour boobu la étoile bi taxaw, ñu bàyyi ko xel. Kon ñu jël rek benn fan ci guddi gi. Bu dee dimanche ci guddi, nga xam ne da nga naan dimanche ci guddi ba sedd altine, kon dimanche ci guddi 21 heures étoile am dafay ñëw taxaw, bu demee dina dellu si waat 4 heures du matin. Kon moom Alxaaji Malick mbirama ngoog incha Allah. Bu dee Jaaja Mbay, Jaaja Mbay, nga wax ne kon moom tabiam ngelaw la, tabiam ngelaw la, étoile am zuhratu la tudd, tabia bi di ngelaw. Ngelaw nag moom mën nay saraxe picc, maanaam mu jënd picc dal di jàng ci bu ci nekk ci bopp bi fatiha, dal di koy bàyyi. Bu dee benn baax na, bu dee juróom-ñaar baax na, bu dee juróom-ñeent baax na, bu dee 11 baax na, na tool daal. Ba noppi it saraxe tàndarma baax na ci moom. Jël xaalis it, moo xam 10 la wala juróom wala këyit, saraxe ko, loolu it baax na ci moom, moom Jaaja. Kon étoile am bi suñu ko jëlee ginnaaw sarax yi di zuxratu, suñu jëlee benn fan ci guddi gi, dañuy jël samedi ci guddi, nga xam da nga naan samedi ci guddi ba set di dimanche. Kon étoile am bi nga xamante ne ni moom mooy zuxratu dafay ñëw taxaw 1 heure du matin, mu bàyyi ko xel, te benn heure boobu lay daal di ñëw taxaw bu dee samedi. Ñu jël bëccëg gi nag, kon ñu ne ko bu dee samedi ci bëccëg, étoile bi day ñëw taxaw 11 heures, bu demee dina dellu si waat 6 heures ci ngoon, maanaam 18 heures. Bu dee aljuma ci bëccëg ba tey, 7 heures étoile mooy njëkk a ñëw taxaw, bu janti fenk mooy njëkk a ñëw taxaw, bu demee dina dellu si waat 16 heures ci ngoon, 4 heures, mu bàyyi ko xel. Bu dee alxames te mooy jeudi ci bëccëg gi ba tey, étoile am day ñëw taxaw 10 heures, mu bàyyi ko xel, 10 heures ci bëccëg lay ñëw taxaw, bu demee dina dellu si waat 17 heures. Kon Alxaaji Malik mongook ak Jaaja, yàlla yàlla def jàmm ak salaam ci barke alxuraan. Jërëjëf, ba beneen yoon incha Allah, fa tabarakallah.